Rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Defe naa ni bu ñuy wax bi bismi diwaani Bamba fépp, kàddu yi bu xasee génn rek ñépp a ko moom. Donte danoo fas yéene waxtaan ak njaboot gi ci turu diwaanu Bamba fépp. Mu mel ni jamono yi ñu toll ni ki weekend bii di ñëw waroon ngeen cee amal ab daje boo xamante ni bii assemblée générale ngeen ci jubluwoon. Waaye fii jamono toll moo tax ma wax ni nañu bàyyi ba yii jàll. Nañu bàyyi ba yii jàll, bu ko defee ñu soog koo amal. Te li nga xam ne moom laa leen ci waroon a waxal, ñu def ko vidéo, fexe ba ñépp jot ci. Bu ñu ko defee vidéo, fexe ba ñépp jot ci. Bu yi weesoo, incha Allah, balay màggalu Daaru Muxti ngeen mën koo amal. Assemblée générale du dara lu dul waxtaan, xool li weesu ak fii ñu toll. Li weesu lépp loo xamante ni bii àndoon na ak tawféex, ñu fexe nu mu yokkoo, lu ci nuru woon lu sooxe, ñu fexe yu ñu ca wutal. Loolu tolluwaay bi itam fi ñu toll, ñu fexe xam tolluwaay bi fii ñu toll, ban liggéey la laaj. E bu ko defee itam xalaatandoo wut aw tëralin ngir li ci kanam, liggéey bi ci kanam. Waaye bala muy jàll ci loolu, dañuy rendre hommage jëwriñ ju mag ji, ju njëkk ji, mu di Maam Thierno borom Daaru, Maam Thierno Noreyni. Diirub li mu nekk ci boppu njaboot gi yépp di leen jëwriñe, donte ba léegi jëwriñ la sax, waaye maa ngi su may wax ci action yi laay wax ak étape yu bokkul yi. Mooy liggéey bu rafet bi mu jot a ànd ak njaboot gi, te vidéo yi nekk fi. Waaw, dafay des ci histoire. Ñu war ko rendre hommage ci loolu. Liggéey bii nga xam ne ci la toll itam, muy liggéey Sukori bi, bu ko defee ñëpp war cee jàpp, xam ni liggéeyu Noreyni la, liggéeyu borom Daaru Muxti la. Ndax foofu ñuy wax Sukori, borom Daaru Muxti dafa dëkk 16 at yoo xam ne mosu koo dëkk fenn ci ak dundam. Waaw, kon defe naa ne bu jamono tolloo fii, bu ko defee kenn ku nekk ak ci waar wa nga nekk. Bu dee waar wii nag nga xam ni diwaan bi naka jekk ñoom Lamine ak Mohamed ak Mamadou Baro, ñoom Basirou, daanaka ku ma ci tudd, tudd naa ñëpp. Waaw, ñoom ñooñu nga xam ni bu doon lu ñuy fondé, ay membres fondateur lañu. Waaw, cant gi ñuy sant njaboot gi dañu koy jaarale ci ñoom. Di xam gën a ñaax mbokki taalibe bi yépp rek. Waaw, ba ci ñi li ñuy tuddee Kara sécurité, ndem jëy sun boobu la ma ci waxoon nag, radiyallahu anhu, a Cheikh Saliou da bokkut ak nii muy doxe nii. Waaw, maanaam ñun luñ ci jublu woon rek mooy doon soldaari Serigne Touba. Soldaari Serigne Touba nag boo ko doonee, doo yor paaka, doo yor jaasi, doo yor fetal. Ndax Serigne Touba moo ni naabat kitaabati ani silaahi, maanaam Serigne Touba li muy bind moo remplacé arme yooyu. Dégg ngeen may wax ni ca Gabon bu tubaab yi maaj moom muy wax hada lisaani wa hada tafakkuri man xalami jaxala fawxa askar. Kon lu weesu tey jii fi may wax ak yéen, mayetuñu kenn koo xam ne ci Kara sécurité nga bokk, koo xamante ne bii da ngay comporté woon noonu ni yeneen sécurité yi nekk ci état mbaa ci ñi ñuy tuddee ay Milice wala yu demee noonu. Bu ko defee ci loolu lañu wax ni commandant bi di Dame moom dafay monter grade colonel par titre honorifique. Waaw, maanaam nekk ci liggéeyu social bi ci Kara sécurité. Waaye maam Thierno Mendy mi may wooyee mii may nii, lu jëm ci wàllu soldaar yi léegi moo koy saytu, doon commandant bi. Loolu itam responsable yi nga xam ne yi responsable yi section yi yëpp naa leen dajale waxtaan ak ñoom. Bu ko defee ñu xam ni li jëm ci wàllu soldaar yi moom fi ñu toll maam Thierno moo koy saytu. Bu ko defee ñu tofal ca Jaw ak Jeng. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu fas yéene rek nañu tàmbale woon ca njëlbéen ga, wane ni ay soldaar yi Serigne Touba la ñu. Dëgg la, malaayika yi gisuñu leen naam, waaye dañoo jàngal ñoom ne ñuy comporté woo ci turu Yàlla. Fi ñu toll am na malaaka yoo xamante ni bii sëgg rek siggi mooy seen métier ilaa yowmal xiyaamati. Am na malaaka yoo xamante ni bii ba yowmal xiyaam sëgg rek la ñuy def. Am malaaka yoo xam ne ba yowmal xiyaam fa ñu sujjóot du ñu siggi. Am malaaka yoo xam ne ba yowmal xiyaam fa ñu taxaw du ñu sëgg, du ñu siggi, du ñu toog. Waaw, ba tax na fi ñu toll nii liggéeyu culture bi nga xamante, parce que révolution, waxoon naa ni révolution bi ñuy waaj a amal ci domaine yépp lay doon. Waaw, religieusement, socialement, culturellement, politiquement, loolu waxoon nañ ko. Loolu it ngeen bàyyi ci xel. Fii may wax ak yéen nii, jot na sëkk, jot na sëkk ci benn domaine bi muy culture bi. Dëgg la, donte doon nañ ci nekk naf na fi li nu bind ci ku tedd ki bari na, jot na ngir ñu tàmbali koo tasaare. Tasaare gi ñu koy tasaare ak façon yu bokkul yi ñu koy tasaare, ndax pourquoi façon yi du bokk? Mooy xeet yi ñoo bokkul. Ci biidaan ak Suudaan xeet yi bokkuñu, langue yi bokkuñu, couleur yi bokkuñu. Loolu moo tax faw ñu koy tasaare ci nu ne. Waaw, loolu ku tedd ki wax ni barke bi yonent bi dafay, waaw, dafa tasaaroo ci moom ba fi ñu toll nii. Gis ngeen Bamba fépp ji ci àdduna bi à travers les cinq continents. Ñun tamit duñu ko tuddee li ñuy def, ñun duñu ko tuddee innovation, création la ñu koy tuddee. Lu tax? Mooy dafay raar ngir nga gis façon bu ni mel, da dul yomb. Moo tax ñuy ñaan ku tedd ki ci bayit woowu: antal badi'u lazi banat badaihuhu xottal badaiha li bil ajri yàllahu, mu jox ñu ci ilham yoo xamante ni bi bu ko defee ay création lay doon yoo xam ni culturellement révolution lay doon, waaye bu pacifique lay doon. Loolu yaakaar naa ni ñun jot na ngir ñu njëkk cee tàmbalee. Leneen la ca des mooy ci wàllu parti bi ak politique bi. Ku ne xam na ni parti de la vérité naka jekk parti des régulations la. Gis ngeen élection yi jàll yépp, dañoo bàyyi njaboot gi fu neex waay jëm. Ah, jamono bii nag ñu leen di wax ñu fédéré wu, ñu rappelé wu te déglu mot d'ordre. Mot d'ordre boobu war a jóge ci man. Waaw, loolu ñi ñuy tuddee ay sympathisants ak ñëpp, ñi ñuy tuddee ay disciples ak i fidèles yépp, dama bëgg daal ñu tënku foofu te di ma déglu, ndax balaa yàgg mënuma cee ñàkk a bañ a wax. Waaw, loolu ça n'a rien à voir ak wax yi jàll te ma ko daan wax. Waaw, li kulli shay'in ajal, lu nekk ak waxtoom, te étape yi bokkul, étape bu nekk ak langage ba mu laaj ak parole ya mu laaj. Waaw, waaye c'est l'intention qui compte. Waaw, maanaam yéene bu fekkente ne lu baax la, boo ko waxul it day mel ni wax nga ko, boo ko xasee wax, boo ko jëful it day mel ni jëf nga ko, bu fekkee ngir Yàlla tax. Loolu moo tax loolu pour ñu juum ci day xaw a jafe. Man daal ba maa ngi ci la ma waxoon rek, moom laay fàttali. Waaw, ñi nga xamante ni bii dañu may déglu, ñuy safoonte, kenn ku nekk, kenn ku nekk maag yéen, kenn ku nekk ku ci ne foo nekk yaa fay man, fu ma nekk maa fay yow. Man noonu laay dundee ak yéen, moo xam ñi nekk ci réew mi, moo xam ñi nekk bitim réew. Waaye bu ma sañoon soutien bii ngeen may defal daal mooy la Ndaayaan waxoon ni Modou bàyyi leen koog baatam. Serigne Modou Awa Balla moo ko waxoon, Modou bàyyi leen koog baatam. Bu ko defee yaakaar naa bu nu ko defee rek, li jëm ci wàllu élection yi nii Jëlaguma ci benn décision, jëlaguma ko ci. Ci yéene rek laa toll woon ak wax, waaye eggaguma ci jëf. Moo tax ma bëgg ñu déglu ma tuuti. Ñi di ay sécurité, bu ma gis kenn koo xamante ni bii da ngay jóg naan da ngay dem fenn naan da ngay sécuriser kenn, parce que kenn ko mën a sécuriser kenn sax amul. Waaw, fi ñu toll bu ñu tënkoo ci hafizani hasamani najjaani allamani man bil huda naajaani, loolu moo féete lépp kaw. Waaw, moo féete li ci des ay formalité la mu xew ci jamono ñu koy def rek, waaye ñun dañoo bëgg a delloo buum ca boy boy. Waaw, mooy jërëjëfe Serigne Touba. Loolu moom la soldaari Bamba yi maajee. Loolu xewoon. Léegi nag yi ci amaale yépp dañ ko cee boole rek, ay lunettes yu ñuul ak ay kii ak yooyu yëpp daal mën na cee bañ a ànd. Bu ko defee xale yi nga xamante ne bii dañoo ay 16 ans lañ jëm 18 ans jëm 20 et quelque, ba taxoon ma woolu jili sama doom ni ko na ñëw jóge France ñëw Sénégal. Loolu daf maa ñor. Fi ñu toll nii bu may déplacé wu nii te pour tàmbali liggéey boobu it culturellement, moo tax dama koy kidnappé ba projet mi yëpp moom it ba mu yóbbu ko géej, te xam ni liggéeyal Serigne Touba rek am solo. Te lay jili mooy keneen ak keneen ak keneen. Waaw, fi ñu toll nii su ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp. Liggéey bi daal bu dee ci wàllu social, wàllu agriculture bi, xam ngeen ni Serigne Ousmane bu Baye Cheikh Khady bu ñu ko defee responsable moralu diiwaanu Bamba fépp, liggéey tax du toog rek, ay du ay réunion rek taxul. Waaw, du ay réunion tax, am na pas-pas te am na expérience, te it ku ne gis na ni moom bañ na ko ba yaar Dakar li ëpp lu muy nekk. Waaw, nii borom daaru def nii di nekk ci kër yi, fekkoon na moom mu bi fi Baye Cheikh jóge ba fi Baye Cheikh nekkee ba léegi sax yaar Dakar la ay tànkam ëppee, waaye du tee liggéey bi laaj mu jox ko ko ci pas-pasam. Loolu daal laa xam ni bu ñu ma ci dégloo, incha Allah ñu doxal ko tuuti ba ci kanam rek dinañ gis njariñ li nag bu ñëwee ñëpp a koy bokk. Waaw, bu ko defee nag am na tuuti lu ñu war a jàllale ci nasaraan loo xamante ni bi mënut ñàkk, faw mu niru jël ko. Loolu bu ko defee damay dem toogi fële, bu ko defee ñu def ko ñaari xaaj yu bokkul. Wasalaamu ala man ittabaal. Bismillahi.